Internet yi bàyyi xel SBT Média, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission Nay Riir, dalal benn ndaanaan boo xam si nii kenn mënut wax artiste génn ko si, muy Ardo. Ñu gën koo xam ci Pape Nguer, gën koo xam ci Ardo pël bu rafet, ah kaay may ma soow. Waaye nag di profité di nuyu nag sama mbokk alpulaar yëpp, ah rawat nag ki nga xam ne moom mooy Kaaw, ah Omar Sy, nekk fële ci Côte d'Ivoire, nekk sama doomu ndey, borom ñetti mbaar, di ko nuyu bu baax a baax. Kaaw Moussa, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Ñu gën koo xam ci pël bu rafet encore moom it. Ardo SBT, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu waa SBT gépp, di nuyu waa monde internet gépp ak bépp site boo xam ne yaa ngi ci Sénégal rek wala monde bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax nag yow mi nga xamante ni yaa ma dalal tey. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu monde entier bi yëpp, di nuyu kullu artiste comédien boo xamante ni yaa ngi seetaan li nga xamante ni moom moo di émission bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu nag sama mbokk xalpulaar yi nga xamante ni moo tax ñu tuddee ma Ardo. Ñoom ñëpp maa ngi leen di wax naa onon bandiraɓe fulɓe, mbeɗa salminima onon foof, inde moon e yettode moon, gorko e debbo, sukaɓe mawɗo, mi accani hay goto. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di leen kontaan lu bari bari. Di nuyu nag waa Malika, sama dëkk, sama koñ, sama lépp, di leen nuyu baax a baax, rawatina nag waa Louga loo kër mbër gu bala ñaan anta pàqlaan genn gayet boo xaree ba dem gàññi. Ñooñu nga xamante ni sama carrière dañ cee jàpp am ci solo, ñooñu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
SBT Média la wax naan seen émission Nay Riir la, waaye ki ñu dalal, dégg nga ni mu nuyoo, nga xam ne émission bi tey ah narta sedd. Waaye comme ni mu ko waxee rek, di préféré di nuyu kenn koo xam ne mënu ma ko ñàkk nuyu, muy borom Pikine Tali bu mag, ñu bokk ko, muy Nice Diop, borom Laba Mondial, nga xam ne yàgg moom yàgg ngeen.
Waaw, Nice, maa ngi koy nuyu baax baax. Dafa nice, moo tax vraiment léppam day nice, ndax boo nice day da ngay nice daal, ndax bañ na ko ba tey message sax lu ci ëpp koo ci wax lu rafet dana lay bindal nice. Kon xam nga ni borom nice, borom labo bi, ki nga xamante ni bu la sottilee photo day mel ni dafa jël caméra bi dëpp ko ci sa yaram bi, dëppati ko teg ko mel ni yow la. Kooku maa ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ne xoola kontaan nañ ci yow nag bu baax a baax a baax a baax, bég nañu, nice, gën a la nice rek bu baax, waaw.
Ci lu gàtt rek, ci nga xam ñu ngi lay seetaan, donte àdduna kenn dootu la présenté, mais ñi nga xam si tey ñunu la, lan moo andi turu Ardo bi? Parce que Pape Nguer la tudd, mais lan moo andi turu Ardo bi ak Ardo lan moo ko boole ak art bi nga xam ne moom lay def, muy wàllum théâtre?
Voilà, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax a baax, di la wax ne laaj nga ma question boo xam ne question bu am solo la. Dinaa la wax turu Ardo bi fi mu jógee, ndax man li Wolof Njaay di wax naan fakk jëf baaxul, man du ma fakk jëf, te sama tur fa mu jógee dama koy wax. Sama tur mi ngi jógee ci ku ñuy wax Samba Diaw. Defe naa ni war nga koo xam, scénariste. Defe naa nekkoon na ci Un café avec di leen bindal sa borom ëttu bira. Samba Diaw boobu moo ma tuddee Ardo. Fan la ma ko tuddee woon? Mi ngi ma ko tuddee woon ci série Brigade Wiiri Wiiri Jaari Ndaari bi ñu doon def ak Père bu xar ci TFM. Lu tax mu tuddee ma ko mooy comme père dafa waroon a nekk ci tali bi, nekk benn alkaati boo xam ne day arrêté oto yi, mais bu leen arrêté am na lu ñu koy war di buux, comme ni gars yi di buuxee noonu rek, chauffeur yi ni ñuy buuxee policiers yi. Mais dañ ko bëggoon a def noo xamante ni kenn du nand, ñu def ko noo xam ne kenn du nand, que man damay nekk benn jaaykatu soow ci ruq bi, nga xam ni oto bu mu jàpp li nga ko war a jox doo ko jox nii devant public, da ngay ñëw ci man mel ne kuy jënd soow jox ma ko. Moo waraloon muy la wax ne la keesu buur wala keesu ardo, moo waraloon loolu. Léegi nag comme quoi que rôle pël bi ma waroon a jouer, mu ne ma yow dañ lay tudde Ardo, yow yaay pël bi nga xam ne yaay jaay soow. Loolu moo indi turu Ardo bi ba Ardo bi dem.
Parce que li ñu gën a miin ci Xaqataay Sow, rawatina rajo RTS bu Louga ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yeneen rajo yoo xam ne jaar nga fa toj ko, Pape Nguer la ñu doon dégg.
Waaw, dëgg la, boobu Pape Nguer lañ doon dégg. Jamono yiñ ciy nekk, nga xam ni tey man ak Père bu xar mii ak Mortala Gueye alias doyen, ñun bañ ciy nekk booba ay ardoog yooyu xewul. Li ma lay wax nii lu yàgg la. Booba Père bu xar ci boppam da daan jóge Ngumba ñëw fekk ñu Louga, ñu dem RTS bu Louga di fa def émission Xaqataay Show. Bu ñu paree mu jëlaat oto ñibbiwaat Ngumba ngéewul. Booba ay Pape Nguer rek ay yii yëpp xewul. Am na benn sketch boo xam tey ji bu ma la ko waxoon nga tàppe ko ci site internet bi, les Gumba disco yi, boo ko génnee woon, man maa ci nekk, doyen Rat Thiam. Boo amul seetlu bu baax doo xam ni sax ñun la. Boobu ñun ñoo ko def. Booba ay sëñ Nger, sëñ Guèye, sëñ Thiam yooyu ngay dégg. Booba ay Ardoog ay doyen ak Père bu xar yi yëpp amul. Booba Père bu xar Mortala Sow lañ koy woowee carrément turam, muy ñëw di delluwaat, ñuy ñëw comme li muy wax ni dañoo mbappat. Wax na dëgg, dañoo mbappat, ndax ñun dañ doon mbappat Louga, moom muy mbappat Ngumba.
Yenn saa yi ñu daje Louga compétir, yenn saa yi ñun ñu jóge Louga dem Ngumba dajeeg moom compétir. Kon donc lu ñu yàgg a lu dañoo yàgg mbappat laataa ñuy ñëw ci arène bi. Waaw, laataa ñuy ñëw ci arène bi. Kon booba ay Ardo yi yëpp xewul, booba Pape Nguer moo am, mais ay Ardo yooyu nag mën naa ni man mi ngi xewee ci TFM, ci baatu ki nga xam ni moom moo di Samba Diaw. Ma koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, ndax li ma tuddee woon jigadiwu ma vraiment.
Macha Allah, noonu li ma tuddee jigadiwu ma muy Pape Nguer, ñu gën ko xam ci Ardo, pël bu rafet, macha Allah. Dégg ngeen relation bi nga xam ne si profité na si jàllale ko si muy émission yoo xam daan na ko def ci RTS bu Louga, muy Xaqataay Show, digganteem ak Père Boukhar ak ki nga xam ne moom moo di doyen, ñu gën koo xam ci Mortala Gueye ak Mortala Sow, macha Allah. Léegi foofu laay profité rek ci, voilà, foofu laay profité sax ñëw sa relation ak Père Boukhar, sa relation ak doyen ak sa relation ak la Rat Thiam naar bi, seen relation lan la? Nu ngeen nan ngeen, maanaam lan moo leen boole yéen?
Moo ñu boole, li ñu boole, wax naa la ko sànq, maa ngi lay wax ci biir wax ni la père da daan jógee Ngumba di ñëw Louga, ñu bokk def émission Xaqataay Show RTS bu Louga, bu ñu paree moom mu ñibbi.
Nan ngeen def ba muy jógee Ngumba di ñëw ci rajo bi? Yéen a ko woo wala moom moo woote bëgg ñëw wala lan la, wala yéen dañ leen a woo proposé leen?
Voilà, ñun dañ doon def émission bi, bu ñu koy def diggante Ngumba ak Louga soriantowul, da ngay nekk Ngumba di déglu rajo bi carrément, di ko déglu normal. Donc mu ciy woote, waaw, di woote comme ni mu doon def rek ci Océan FM la ko fa yóbbu ak Ndoye Bane, da daan ñaw toog Ngumba di déglu émission bi, di woote, di participer, ba mujj ñu ni ko ñëwal. Moom noonu la doon def, nekk Ngumba ak bi suñu benn xarit bu ñuy wax Mansour Mbaye, ñoom tamit ñuy àndandoo di woote, ba mujj ñu ni ko ah non, dañ lay invité nga ñëw. Mujj moom muy jógee Ngumba di ñëw di ñu fekk ci rajo bi, ñuy def émission bi di ko àndandoo. Bu ñu paree moom mu ñibbiwaat Ngumba. Chaque jeudi mu ñëw, bu ñu paree mu delluwaat, beneen jeudi mu ñëw, bu ñu paree mu delluwaat. Yenn saa yi ñu am spectacle woo ko Louga mu ñëw, yenn saa yi moom mu am spectacle foofu Ngumba ñu ñëw daje fa, wala waa Ngumba organise dara invité ñu ñëw, parce que boobu groupe bi mi ngi tudd groupe Xaqataay Show. Ndem si Yàlla ji sama xarit, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ko, muy ki nga xam ni moom moo ma dalal Louga bi may soog a yegg si, ma fekk mu jiitu ma ci aar bi foofu, jiitu ma ci rajo yi, muy Congaan Caractère, di sama xarit boo xam ne moo ma dalal foofu, dalal ma lépp. Boobu moom laa fekk ci rajo muy def émission bi, ma jóge Louga ñëw, ñu ni ma comme yow kat yaa ngi doon def émission boobu Louga, fële Ndar, ma jóge Ndar ñëw, ñu ni ma comme yaa ngi doon def émission boobu, ñëwal bokk ko ak Congaan Caractère. Boobu rajo Dunia lañ njëkkee.
Ngeen RTS.
Boobu dugg guñu RTS de, rajo Dunia FM lañ njëkkee. Ma koy def maa ngi moom, di ko def maa ngi moom, ba mujj ñu invité ñu RTS bu Louga, ñu def émission ba, émission ba jàll, directeur ba woole ñu ni ñu dañoo bëgg émission bi ngeen koy continuer. Man ko ah, ñun ne ñoo ngi rajo Dunia. Mu ne ah, bëgg naa ngeen koy continuer de. Li Yàllay dogal, directeur rajo Dunia ba, xam naa ñàkkul ni mi ngi may dégg, dégg ni invité nañ ñu RTS, am ñu ko woo ni ko sa booy yi dañuy def ñaari yoon émission. Xam nga rek nit ñi duñ bàyyi weer ci benn fan, ni ko dañuy def émission ñaari yoon. Mu waaw, ñu dellu si dimanche ba war a def émission rajo Dunia, ñu ni technicien amu fi. Booba Yàlla dogal ni man mënaguma technique, bokkut ak léegi nga xam ni waaw, rajo bu ma taxaw lépp maa koy defal sama bopp. Waaw, boobu mënaguma ko. Ñu xaar xaar xaar, kenn ñëwul. Ma ne sama xarit bi ndem si Yàlla congaan, man damay bàyyi. Mun ma boo bàyyee ma bàyyi. Man ko man damay bàyyi. Comme noonu la def, loolu la dégg laa yu ñu xamul dara, ñëw ñu di ñu koñe, man damay bàyyi parce que fayuñu ñu weer, fayuñu ñu dara, transport joxuñu ko, joxuñu ñu dara, damay bàyyi. Ma bàyyi, congaan bàyyi. Bi ñu toogee 2 semaines, congaan ni ma tee ñu dem RTS. Man ko nañ xaar un mois, bu ñu woowul ñu soog a dem. Ñu xaar un mois, kenn woowaatuñu, jël émission ba jox Raat Thiam ak beneen waay bu ñuy wax Issa Samb. Bañ demee ba ci biir, ci la doyen mi commencé dem di dem foofu noonu ci rajo boobu noonu. Ñun ba ma te un mois, ma ne sawaay kon nañu dem, ñu dem RTS, commencé def affaire bi neex ma ak moom, Yàlla dimbali ñu mun jàll lool. Mujj gi Raat Thiam ñu invité ko, invité moom Mor Talla Gueye doyen mu ñëw, ñu invité ko mu ñëw, ñu bokk defandoo affaire ba gën a neex. Ñu ne waaye te ngeen ko bokk di ko def saa waay, ñu leen di invité ba mujj ñun ñu continuer foofa di ko def. Ba émission bi ñun ñoo continuer di ko def ci 2005 bi ma xam, 2005 ba 2012 man laa quitté rajo boobu, ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar yàggul tuuti, ci lañ ma woowaat 2015, ci lañ ma woowaat jox ma benn rajo bu ñuy wax Carrefour FM. Ma dem vraiment def fa la ma fa war a def lépp nag, dem.
Yow rajo yi toj nga ko de, rajo yi nga jaaru Sénégal fi bëriwul.
Non, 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 rajo bi ma jaaru ba, parce que Walfadjri bi jaar naa fa. Dunia FM nag ci laa njëkk a téye micro bu Ndar. Rajo Dunia FM bu Ndar ci lañ ma njëkk a tege taabul, ma toog, ñu téyel ma technique, may def émission rajo Dunia bu Ndar. Li ma lay wax ni, gis nga, am na benn tàgge ceebu jën bi ngay dégg, nga xam ni Kawlax gee ñuy wax, ku ne am na fa guddi, man am naa fa guddi. Waaw, ci ceebu jën boobu. Ceebu jën bi ngeen dégg, audio yi sax koor ngeen dégg ko ak vidéo yi bi may tàgge noonu.
Dafa ndànk, loolu yaa ko def wala kat moo ko def?
Non, kooku déggoo lu ma la wax. Xam nga man ban année laa njëkk a def, lañ ma njëkk a yóbbu foofu ci rajo bi noonu? 2002. 2002, yaakaar naa ni bu fekkee ñi koy defaat ñi ngi ko doon def, ah, yaakaar naa ni kenn dégg ko fa def de. 2002 laa ko njëkk a, maa ko bind sama bopp, rajo sama loxo, rajo Dunia bu Saint-Louis laa ko njëkk a tàggee. Boo ko weddee, mën naa laa wool benn technicien, benn animateur bu tudd DJ Samso. Léegi nekkatul Ndar, affecté nañ ko. Léegi sax ci patron yi la bokk. Boo demee mu jox la cassette carré laa lay wax, cassette carré.
D'accord, mais xam nga Ardo, man naar naar yaa ngi te SBT la seen émission nay riir. Ardo, man naar naar yaa ngi, yaa tàgge tàggoo, yaa moom moomoo. Ardo, may ma ko rek ci lu, non, ci lu gàtt rek, ci lu gàtt rek.
Loolu damaa bëgg bu ñuy tëj ñu tëje ko mu leer, ndax vidéo yi am na fi, audio yi am na fi. Léegi léegi mën naa laa génneel vidéo fii sama téléphone, mën naa laa jox it audio nga déglu, ndax xam naa ne baatu pël bi moom ñëpp ko xam Sénégal. Ardo yi bari nañ trop, mais baatu Ardo bii moom benn la, yaakaar naa ko comprendre. Kon may dellusiwaat ci li ma lay wax nii la doon defee, ndax boo xoolee tey benn rajo bu ñuy wax Carrefour FM, Ablaye Ndoye moo ko moom, bi ñuy wax Léon Ndoye, doon liggéeyee Walfadjri. Nekk naa fa 2 ans. Bi ma fa defee 2 ans, ma arrêté, del si Dakar, ñu soxlawaat ma, ma delluwaat fa, defaat fa un an et quelque, ba mën naa ni 2019 bi laa fa arrêté waat, soog a dellusiwaat Dakar. Ma dem na convaincre bu baax a baax a baax nit ñi bëgg ma, waa Louga bëgg ma trop, li wër Louga bëgg ma. Ma def fa loo xam ne jaaxaloon na sax waa Louga, ndax damaa dem convaincre 250 villages. Waxuma la ay 50 villages ak nangam de.
250 kër wala maison wala 250?
50 villages ci li wër Louga. Ma convaincre leen ba ñuy déglu émission bi, di ci woote chaque jour ci serveur vocal. Serveur vocal bi mel ni 33 boo monté. Li ma lay wax nii, vidéo bi waa Louga daañu ko seetaan, ñëpp daañu ko seetaan, moom borom rajo ba dana ko seetaan. Laay ndoy bu dul dëgg nañu bind ci site bi nii du dëgg. 250 villages. Defal ko fa fans club.
250 villages wala 250 maisons?
50 villages laa la wax ci li wër Louga, ci li ma ci xam.
Maanaam su ma génnee Louga comme teg ca ay Maka Bara Gueye ak ay Ngën Saar ak ay Potoog ay Léona.
Ay Potou, ay Léona, ay Xënna, ay Jawaar, ay Ronko, ay fi nga xamante ne moom moo di Jëleelu Silla, dem ay Màkka Baragay, Màkka Taare, dugg ba fi nga xam moom mooy Ñomre, Nger Malal, Cekkeen Njaay, Buleel, Sange, Linguère, diwaanu Linguère, foofu yëpp ma dugg ko. Li dëkk yi nii laa ko daan limee su ma daan commencé.
Boo ko duggee dugg sama dëkk nag moom.
Bu ma daan commencé dama daan lim nii laa ko daan limee ba nit ñi naan kii même bu fekkee da koo bind sax waru koo mën a lime nii. Te loolu man maa ko créer sama bopp foofu. Dem ba tey mën naa ni du ma animateur, artiste comédien laa, mais nag dem naa ba fexe ba xam ca machine loo xam ne ñi nga xam ne dañu ñoom ay animateur lañu, la ñuy def dama koy def, wala sax ñu ëlbatiku woon di ma toppandoo ci la may def. Kon donc mën nañ ni sax rajo bi la ñu gën a maîtriser que télé, te bu ñu tegee taxawee télé ñëpp xam ni taxaw nañ télé.
Mooy
Lañ jaare pour wax la ni ne foofu lañ jaare ba xamanteeg per ba Yàlla dogal ñu boole ñu sélection, ñu dem Festival du Rire Kaolack.
Dégg ngeen parcours bi nga xam si ni moom la def ci rajo yi, macha Allah. Mu nekk parcours boo xam yaakaar naa buñ ci yemoon rek doon sëkk. Ah, li mu wax ci rajo rek, macha Allah, bokk ci artistes yi nga xam si lu raar la, lu raar la, parce que moom en même temps dafay def one man show, macha Allah, nekk ci koo xam si mooy loolu. Te xam naa one man show bi for naa ci yu béykat ni aada Ndiol Samba Kibel, xam naa ñàkkul seen relation yi ñaar lan la. Foofu moom mënuñu wax aada te waxuñu Ndiol Samba Kibel Anta Jaara yi nga.
Non, mënuñu wax aada Ardo te waxuñu Njool Samba Kibel Anta Jaara Jëngel. Kooku mooy càmmiñel gan siri séeri Fat Diallo, parent de tous les Sénégal. Kooku mooy aada rajax dëkk Ndar. Man tey buñ may laaj sama idole ci Ci toppandoo pël laa wax de, waxuma sama idole ci théâtre, mais ci toppandoo pël wala bëgg pël wala bëgg imiter pël, Adama Bandiol Samba Kibel laay wax. Dafa dem ba bu ñu daan daje festival de rire sax, mu naan ma sama doom, sama doom. Ba pare ñu bokkoon nekk Ndar, man naa ne ñoom ñoo ma njëkk a intégré ci comédie, ñoom ñoo ma njëkk a feeñal télé. Maas ba ñuy feeñ télé booba kenn feeñul télé, ndax li may Ndax li booba benn télé fi ne, li ma lay wax nii, benn télé moo fi nekk muy RTS, ci seen benn émission bu tuddoon régional, ñu defe ko Ndar ca buntu pont Faidherbe.
Benn télé la.
Ñu sélectionné ma, ma bokk ci, man, Gros Bébé, Ndoy Diaw, Adama Ba, Bili Dem ak benn waay bu ñuy wax Makhtar Fall, dëkkoon Pomu Xor. Ñun ñoo ñëw toog, ñoo doon def comédie bi. Booba ñu ngi fa joué jàng yooyu ñoom Adama Ba doon jàng naan ku joxe 1000 francs ci cere càq ji ngay lekk, ku cotisé 4500 yow yaay lekk ci cere yàpp yi. Booba loolu lañ fa doon joué. Booba laa njëkk a feeñ télé, mais booba nag kenn xamuma, ndax booba li may def sax dama ko doon nëbb, ndax sama nijaay laa nekkaloon te buggul woon loolu. Te comme moom laa nekkaloon, dama doon sàcc sax di dem. Waaw, dama doon sàcc di dem.
Kon su ma la déggee, yow nekkoo pël.
Non, pël moom aw ma ci maam, aw ma ci yaay, aw ma ci papa, aw ma benn mbokk bu nekk pël. Lenn nag am na, xëy na peut-être foofu la ma toppee, muy sama maam bu góor bi jur sama yaay, man moo ma yar ak sama maam bu jigéen. Man sama néegu maam bu góor ak sama néegu maam bu jigéen laa yaroo. Moo tax bu ma daan nekk rajo sax di wax ay baatu wolof yi mu jaaxal ñëpp, ñu naan ma yow mag nga, man leen du mag de, damaa jàng ci mag ñi, gëstu ci mag ñi, déglu ci ñoom.
Mais pël yi moom fi ne nii kenn mënut la faa génn, Ardo.
Sama maam boobu, chaque vendredi pël yi këram la ñuy yendu si, pot soow yi nii lay rangaloo ci néeg bi. Suñu yendoo waxtaan waxtaan ba heure julli jumaa jot, ñu dem. Sama maam moo doon jiite jumaa ji. Bu leen jiitee ba pare, ñu wëlbatiku ñëw ci kër gi, añ ba pare, naan ataay ba tàkkusaan, pël yëpp faxasu jël seeni saak dem ñibbi. Kon man ba tey fi ma lay waxee nii, am na ñoo xam am na ci lim ci am ci ay turandoo, ay pël yu tudde sama maam doom, xamoo nu mu toll.
Kenn mënut laa génn ci pël yi, kon yow kay ca pëlee nga rek.
Donc peut-être mën naa ne kay xëy na ne foofu la ma toppee, foofu la ma toppee. Mais daal vraiment aw ma maamu pël, aw ma sama, du sama yaay, du sama papa, du dara. Ñu bari nag teg nañ ma ko, waaw.
Ñu gis ne ci 2012 boobu noonu, parce que mën naa la Père bu Xar ngeen gëf dem Louga Fes Riir, macha Allah, génn fa cartonné, àdduna yëpp ne Père bu Xar, àdduna yëpp ne doyen, àdduna yëpp ne commissaire, àdduna yëpp ne Ardo, àdduna yëpp ne Rat Thiam, àdduna yëpp ne mu seen groupe Père bu Xar ba rek. Mais macha Allah, groupe Père bu Xar bi, mais c'est-à-dire que mu kenn ku si nekk am ku lay daaneel, ngeen ñëw rek téye Sénégal, téye àdduna. Seen la moo nekkoon seen secret moom?
Waaw, bon, li nekkoon suñu secret na, xëy na mën naa ni ndimbalal Yàlla ci la bokk, ndimbalal Yàlla ci la bokk. Dafa am loo xam ne nag xëy na nag munta ñàkk, munta ñàkk, ndax wolof dañuy wax ni tàgge boo gis am na jàppal diw. Tàgge boo gis dañ naan am na jàppal diw. Jàppal diw ja xëy na Per bu Xar moom moo nekkoon leader ba, waaye teewul ñi ci des ñëpp kenn ku ci nekk am nga ko la neex. Moom mu nekkoon leader ba. Dara defu koon lu dul nag jàppante, bëggante moo ko defoon. Jàppante, bëggante moo taxoon ñu toll woon fi ñu toll woon noonu, doon def li ñu ak bëggoon ko trop nag, bëggoon ko trop nag. Père indi xam-xamam, ñu indi suñu xam-xam, ñu boole àndandoo di dem. Demoon nañ ba bu ñu demee festival de rire sax, parce que duñu répété lu bari, ñu xam naa ñu bari boo leen ko waxee duñ ko gëm. Festival de rire, coow li muy bari bari, laaj ko Père bu Xar. Dañ daan kii ba père ni ah waaye ah après daañ kale, bon daañ kale. Te bu ñëwee buñ kalee, bu kalee day neex. Lañ fa def lépp dañuy dem di ko kale, dañ koy kale. Ba ci wax na ko ci biir vidéo bi, may ma tuuti jooj nga xam mooy sirru bi nga xam ne tey jii mën naa ni moo bokk na ci li ko lancé. Mu àndandoo groupe bi yëpp, ñu demandoo TFM. Loolu ci diggante bu néew lañ ko créé, diggante bu néew lañ ko créé, dugg joué. Te ba ñuy joué sax jour boobu waruñu woon a joué. Waaw, waruñu woon a joué. Parce que dañ ñu ni ñun terrain déggoo la ñuy joué. Ñu dem terrain déggoo joué ba pare, ñëw war a aller seetaan si alliance. Gouverneur ba ni am na ku ma fi dégg ku doon wax Père bu Xar xaw ma ñu fi doon joué démb, il faut mu ñëwaat ñu joué waat, ma xool ko.
Ñun ñu ñëw war a dugg, ñu kar ñu ci bunt bi, wax ñu ko, te tenue yi gars yi waroon sol, brigadier beeg affaire yooyu, ma nga ca hôtel ba, ñu tëj ko, te ko yor caabi ji gisuñu ko. Père woo leen ci ruq neen kaay leen léegi ñu am lu ñu kale. Ci la leen woo ñu kale loolu, moom doyen Alpha Booba Gueye, ñu dugg kale ko. Far Yàlla dogal loolu mooy siru jëm dem. Kon pour mu wax la ne ñun daanaka li ñu fa doon def sax daawuñu ko sax rep. Kon donc Yàlla moo indi woon ay mbiram, ah def ko, ñu ni ñii kat xëy na fii la ñuy fële, wala per kat xëy na fii la war a fële, wala boog per dina fële fii yóbbaale diw ak diw ak diw ak diw. Kon donc noonu la fa demee. Ñu jàppoon ko nag, bëgg ko gur muy groupe boo xam ne dañ ko bëggoon trop nag. Waaw, dañ ko bëggoon trop. Ba léegi xëy na bon job bi moo fi nekkagul, moo fi nekkatul, waaye.
Fi mu toll nii moom yéen ñëpp du ngeen laale moom. For naa ci wu bëy nag, for naa ci wu bëy que yéen ñëpp actuellement du ngeen laale.
Waaw, du ñu laale gi day moom xanaa laale ci production yi, xëy na ba tey ci production yi du ñu
Laale kay mooy parce que sénégalais yi loolu ngeen leen tàmmal, gis Père bu xar, gis doyen, gis commissaire, ah gis Ardo. Donc sénégalais yi loolu lañ bëgg.
Waaw, xam nga dafa am lu ñuy faral di wax lu bari, moom sax wax na ko ci ay yenn vidéo am. Maanaam fi ma lay jox misaal bi mooy tey moom ak Bouba Ndour. Xam nga Bouba Ndour moo yor programme TFM, Bouba Ndour mooy joxe programme. Bouba Ndour bu ko joxul programme moom du mën a produire. Moo xa buubaa xam nag la tax moom joxu ko programme ba tax moom produire. Kon ñun bu dee ñun Yàlla dafa dogal ñun ñu nekkoon ci ginnaawam, mu doon ñu woo ba mu yàgg woowatuñu wala gisatuñu, wala xëy na sax ba ñu ñëw woo boo peut-être xëy na dafa am nu mu demee ci moom, loolu ñun mënuñu koo xam moom.
Avant, mais yéen avant TFM daa ngeen produire saa ngeen xaar Bouba Ndour.
Waaw, moom laa la wax, avant TFM.
Daa ngeen def muy neex, àdduna yëpp den bëggee sans Bouba Ndour.
Déggoo lu ma la wax, ñun dañoo Bouba Ndour ba mu ñuy ba muy convoqué père, fan la ko gisee ba convoqué ko? Ci sur chaîne la ko gis, ñu bëgg ko, ñu woolu ko, ñu dem. Te boobu sax fekk fa Bouba Ndour, boobu ku ñu wax maître Diop moo fa ne. Maître Diop moo dugal père bu xar TFM. Waaw, ñun dem nañ ba bureau am toog ba mu wax ñu fa yu baree baree bare bare, moom moo ko dugal fa, dañ doon produire. Donc dem nañu nag ba ah Ardo artiste la, ku ko woo ni ko kaa ñu liggéey, day ñëw ñu liggéey. Mais boo ko woowul it day toog nag jàpp njàmbur nekk ci joobam. Dëgg Yàlla de, bu nu waxalee Yàlla, lépp lu ma mas a dem TFM, père bu xar moo ma woo. Waaw, père moo ma woo ni ma bu Ndiaga Ndour nee na dañuy commencé nangam ak nangam, il faut ngeen ñëw, il faut nga ñëw. Ma ñëw ba ci série yi, première édition, première saison ba deuxième saison ñoo ko defandoo. Ba Yàlla dogal sax bañ defee première saison, deuxième saison, man ca laa gagné prix du meilleur second rôle bi. Waaw, foofu man maa ko gagné.
Actuellement nii tey, actuellement nii loo mën a teg ci loxo sénégalais yi? Parce que for naa ci yu béy que ni yow Père bu xar da ngeen am problème ak doyen.
Ma wax la leneen nit ni la mooy foofu sax laa lay tontoo ni la man bon bu fekkee am naa problème ak père bu xar tamit, xëy na xamuñu ko wala yëguñu ko, ndax père maak moom mosuñu jëlante benn baat bu ñaaw, mosuñu saagante, mosuñu xuloo, mosuñu xeex, mosuñu waxante lenn lu ñaaw. Te publicité bi ma njëkk a def, père bu xar moo ma woo ñëw ñu defandoo ko, ma pare la ci sama wërsëg ñu jox ma ko. Yaa may dégg? Bi ñu ko joxee émission King FM, maa nga ca Louga di animé ci rajo, daf maa woo ba mu wuyu ko, mun ma dañ maa jox émission fii te yow laa ci bëgg a bokkal. Ma ne ko amul problème, ma ñëw ñu ànd di ko def. Mën naa ne jamono boobu yëpp saa suñu wàccee këram laay fanaan fajaa. Ñu def ko lu ma 2 mois bay dem troisième mois, am ay problème yu am ca rajo ba ñu arrêté émission yi ya fa nekkoon yëpp, ñu arrêté ko ba mu des ñaari seex yi. Ñun ci lañ bàyyee émission bi. Kon donc kooku bu ñu nee da ngeen a xuloo wala da ngeen am problème, man duma ko comprendre. Mën naa jàpp ne na xëy na boog job ba ñu doon job man ak moom, wala du man kese, bari woon na ñeneen. Comme li may faral di wax, parfois dañuy wax naan doyen ak père, doyen ak doyen, mais gars yi dañu xamal groupe bi du woon doyen ak père kese, mosoon nañu huit personnes wala neuf personnes. Ana ñooña? Commissaire Alpha Rathiam Mara, yooyu yëpp ñi ngi fa, ñi nga fa woon. Cheikh Mbacke Xayri booba Ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Kon groupe bi doon Père Boukhar ak doyen kese. Xëy na nag après ñoom ñoo fa mujjoon.
Boobu anamu grand kii nu mu tuddati, seen grand boobu, grand Modou Fall.
Grand Modou Fall ko nga xamante ni moom it bokk na ci carrière Père Boukhar, jàpp na ci bu baax a baax, jàpp ci ñun, ndax ñun suñu grand la, suñu lépp la, daf ñuy digal di ñu wax lu baree baree bare bare. Ñoo ñëpp ñuy kon groupe bi du woon lool kese.
Grand boobu mënu ma ko ñàkk nuyu, Modou Fall, maa lay nuyu, borom ngumba ngéewul, maa lay nuyu bu baax a baax a baax.
Kon problème Ardo ak Père Boukhar, dégg goo ko wax de, te gëm naa ni bu ñu amoon problème woo nañu bu yàgg, wala ñu taaj ñu, wala site internet yi ñëw di ñu laaj. Ba ma gëjee ànd ak Père Boukhar ak léegi di produire yàgg na de. Est-ce que mos nga maa gis ci benn site internet ma toog wax wala ma ŋàññi ko wala ma wax leen lu dul loola?
Kii parce que fan yii seetaan naa ko ci benn télé bu nekk fii ci kii bi, ñu waxal la fa wax joo xam ne man keroog bi ma ko déggee dama ne non, Ardo moom wax dëgg Yàlla bett na ma, parce que mosuma xam ne Ardo moo tas groupe bi.
Voilà, wax jooju man la gën a metti, ndax xam nga tax metti ma, te ni ma metti mooy dama koo yéex a yëg. Démb démb laa koy soog a yëg, te defe naa émission bi bu matul semaine, mi ngi bëgg a mat semaine ma dégg ko. Kaka wax surtout moom moo gënoon a tax sax ma bëgg a def li may def, muy mbay. Mbay boo ca yokkul Mbay Kouthia kenn xamu ko, foo nga yokk ca Kouthia ñu doog laa xam yow mbay. Kon loo am gërëme ko Yàlla ak Kouthia. Te bul fàtte ni ñun bi ñuy ñëw TFM, comme ni ko sawaay waxee, ci buntu ba lañ la daan romb ngay toog jënd cigarette, jëndi ataaya, dox yónnent nga fa nekkee woon. Lu ñu leer naa ñi ñun.
Mbaye Kouthia.
Moom Mbaye Kouthia, premier épisode ba mu fa njëkk a def, taalibe lañ ko def loo ci gargot. Gargot ñun ñoo ko ubbi. Amina Poté mi ca la commencé def, ca la génne pare ñu jox ko Dakar na door pa nit ñi xam kan mooy Amina Poté. Mbay dugg, ñu dugal ko ci suufu taabal ji, sëriñ bi ñëw ñuy waxtaan ba yàgg, mbay génne ci suufu taabal ji génn. Séquence boobu moom xam na li ma koy wax. Kon yow sa démb ñun TFM la ñu fekk. Bu fekkee ne Yàlla dafa dogal nga nekk ak ay nit, xam naa nag fen wi nga nekkee nii moom moo la fa jële. Fen yi nga nekkee nii moom moo la jëlee TFM. Man maa ngi soog a xam yow li la jëlee TFM mooy fen.
Yow dafa am loo seen règlement rek, yow ak Mbaye seen relation lan la ba paax ba ngay waxee ni?
Non, amuñu benn relation. Mbay la, mbay ba ma gëjee gisanteeg moom ay at la. Mbay fa mu doon waxee loolu, boo ko ne woon ana numéro Ardo, du la ko jox. Man sama téléphone boo tàppee woon numéro mbay doo ko fi génnee, aw ma numéro am. Mbay du ma dajeeg moom ci festival, du ma dajeeg moom ci programme, du ma dajeeg moom ci ngént, du ma dajeeg moom ci céet. Kon xam nga ni kooku kon boo nee diw moo ma ni nangam ak nangam, waxoo dëgg. Mu ni kii laaj ko, mu ni ko Ardo mi ngi fi, est-ce que bu fa diw jógee dana neex? Mu ne ko ah kay, diwa nga fa, Ardo nga fa. Moom sax moo ma ni Père Boukhar da leen di nax, di leen teg dil, di doxal boppam, di yor yëfi boppam. Mbay nit du fen.
Waxoo loolu yow.
Man day déggoo li ma la, dama la ni ba ma gëjantee gisanteeg mbay kenn xamul ay athlète, dama la ni.
Waxuma gisante, mais xam fa laay waxee Ardo, damaa bëgg a xam ndax yaa ko wax wala waxoo ko. Man loolu laa bëgg a xam rek, yaa ko wax wala waxoo ko rek.
Maas, xam nga nit booy waxanteeg moom day fekk ngeen daje wala ngeen am numéro téléphone. Mais mbay fi mu toogoon di wax, boo ko ne woon numéro Ardo yoru ko. Man boo ma ne woon numéro mbay, yoru ma numéro mbay. Dajewuñu, tooguñu, gisuñu. Te mbay du sama morom ci aar ba may toog di waxtaan ak moom yenn yi. Mbay du sama morom ci aar. Mbay ba muy yor ëmb fëgg jaayam bi di ñëw di ko teg ci buntu TFM di jaay, di wër di ñëw, fa la ñu fekk ñun xam nañ ko. Kon buy jógee foofa fen fa ba jógee fa dem beneen télé, ñooñu jëluñu ko. Xam na télé bi ma koy wax, xam na ko.
Dafa dem beneen télé pour ñu jël ko.
Am na beneen télé bu mu dem ba def fa bande annonce, jëluñu ko. Mu jóge fa ñëw DTV, lijjanti rogo jeero taqaanu bañ dugal ko DTV. Booy def sa émission te bëgg émission bi neex wala nga bëgg a siiw, boo del wax dëgg, jaar ko ci yoon, mais bu fa nekk di fenal kenn. Mbay man tooguma ak yow, dajewu ma ak yow, gisantewu ma ak yow, du ma déggante yow téléphone.
Ba nga bëgg ni Ardo mooma ni Père bu xar dañuy def nangam, day dox lii, day teg du day yooyu fen baaxul. Yooyu fen baaxul. Li ngay def ñun ñoo la ko gën a xam, dàqaloo ko fuuf nag. Ñun dañ koy def ba di ko def ci rajo fu ñu kenn gisul. Ñun loolu ñuy wax théâtre cacophonique sax def nañ ko.
Mooy?
Mooy bi ngay def ci rajo bi ñoom ñaar Malick Ndiaye Fara seen dem si Yàlla daan def RTS, nga xam ne da nga leen di déglu nii rek, da ngay waa Libidoor nga koy déglu ci rajo bi muy daw théâtre bi. Ñun def nañ loolu. Ñun xam nañ li ci média, xam nañ li ci rajo. Teg sa téléphone yi, diwoo may message, diwoo may message, yomb na te kenn message la. Ñu man dama naan animé bëgg a toog benn morceau, xaw ma nu may def, ma toog ma ni diw de moo ma message, nee na ma naa ko may morceau sàngam te message su ma. Man maa ko def pour teg morceau boobu. Kon li ngay def ñun ñoo la ko gën a xam, miin la ko. Yow nag peut-être waxoo ni man da nga koo liir, mais da nga ni maa la ko wax. Boo bëggee wutal kaamil, ma wut kaamil, ñu ñëw ci télé bi nga ko waxee woon, ñu toog nga teg ma teg, ñu jàpp ba set laa wax de. Nga dóor sa loxo ci kaamil bi, ma dóor sama loxo ci kaamil bi, kenn ku nekk ni waat. Boo waatee ni maa la ko wax, man ma waat ni waxuma ko, ñu xool, ñu may ñu 5 jours ñun ñaar ba xam léegi kenn ku nekk lan mooy feeñ ci yow.
5 jours wax de.
5 laa la wax de, bariwul, 5, 5 fan. Yàlla atte ñu maag yow. Mbay man du ma sa moroom ci aar. Boo bëggee wax, wax ji dafa baaxoon, fa nga ko tegoon dafa baax, mais dangaa dem ba mu yàgg nga yàqu ko. Waxal lu la wóor, waxal lu la leer. Boo xamul nit da nga koy laaj. Invité nga Père Boukhar, xamooloo ko dara, jëru nga koy invité. Laajte ko ba xam ko. Boo invité nit da nga koy laajte ba xam ko, mën a dox ci ay mbiram. Mais bul jël ay nit di ko fénq ci kaw nit pour say question baax. Metti na ma trop nag. Père Boukhar temps yi laa ko mujj woo programme bu ñu waroon dem Ndar. Man maa ko woo ni ko diw moo ñu soxla. Mu ne ah, nañ ñu fay temps. Man ko d'accord, ma woo waaj ni ko nee na nga fay ñu temps Ndar fii. Mën naa laa wax tur ba ak politicien la. Kon kooku loolu bu amoon suñu diggante, man duma ko woo téléphone wala moom du ma wuyu. Voilà.
Su ma la déggee, li nga xam ne Sénégal yëpp mën nañ cee jàpp tey à travers SBT Média mooy sa diggante Père Boukhar dara nekku ci.
Man sama diggante ak Père Boukhar dara nekku ci. Nee naa la man bokk naa ci élément yi Père Boukhar yi mujj di fanaan këram. Bon, donte joobatuñu, donte gëj nañoo joob, ndax gëj nañoo gis Père Boukhar ak Ardo ci écran bi ñuy jouer ak ñeneen ak ñeneen sax, mais jàmm ak salaam lañ seq. Man de laa wax, maa ngi moom jàmm ak salaam lañ seq. Fu nu daje dana nuyoo, dana kii. Ba bi ñu mujjee daje programme benn fast food bu nekk biir Dakar, ñoo fa nekkandoo. Dégg nga? Kon am na loo xamante ni jaxase la ak fen. Bëgg sa émission neex bu mu tax ngay fen. Voilà.
Kañ la Sénégalais yi mën a amaat groupe bu toll noonu boo xam si ni macha Allah ña fa nekk ñëpp ay ndaanaan lan, ah, ay humoristes yoo xam si ni kenn mënu leen muñ, muy doyen di ko nuyu de passage, di nuyu Père Boukhar, ah, di nuyu ki ci mel ni Rat Thiam, ñoom Alpha, ah, ñoom Cheikh Mbacke, ñoom Mara Sissoko. Macha Allah, groupe la boo xam si nii wax dëgg Yàlla am téye ngeen fi Sénégal nag ay at yu bëree bëri, macha Allah, di bégal Sénégalais bu nekk, bégal àdduna bi, bégal diaspora bi. Te vraiment lu mel noonu Sénégal soxla na ko, parce que boo xoolee depuis troupe yooyu commencé dem, donc yeneen yi ñu fiy gis yëpp, macha day nekk yoo xam si ni ay catastrophe rek lañ fiy def, ay simeeku ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam donc ñu ngi koy gis léegi ci série yi, loo xam ne daawuñu ko gis. Te humoriste bi mu fi jógee, parce que tey théâtre boo ko waxee wax Serigne Ngagne, wax ñoom saa neex, macha Allah, ñu liggéey fi liggéey bu am solo ak suñu papa yi nga xam se ni nekkoon nañ fi, ñoom suñu papa Malick Ndiaye, ñoom suñu papa Dembi, di ko jaare de passage, ah, ñëpp macha Allah.
Waaw, dëgg la, dëgg la, li nga wax dëgg la. Vraiment loolu xëy na Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar te lu war a mën a nekkaat la. Te gëm naa ni ñi fi nekkoon ba léegi ñi ngi fi, te li fi nekkoon ba léegi ñi ngi fi, te talent yaa ngi fi. Man day Maas, boo bëggee dégg-dëgg, nee naa la am naa guddi ca Kaolack, xëy na jamono yooyu ak léegi bokkul. Diplôme yi ñuy wut ci aar am na yu ma ci Yàlla may, am naa ko ci. Yaa may dégg? Lu bare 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 ba ci meilleur second rôle boobu ci Père Boukhar am nañ ko ci. Kon donc ñun ay artistes lañu, dañuy liggéey boobu ba léegi taxul ñu toog, ndax Sénégal Ah, fu ma ci tegagul sama tànk xamaguma ko de, bareegul de. Depuis boobu ba léegi nag maa ngi ci yenn séries yi, maa ngi ci yenn sketch yi, maa ngi ci programme yi. Ba ci tey sama waa ji Aba sax, Yàlla dimbal nañu ba dem nañ ca ñaari yoon, te bañ ca demee def nañ ca lañu war. Kon donc dañ ni ñun ñoo ngi fi tey, ki nga xamante ni moom la Yàlla jiitaloon muy per. Man gëm naa ni bu woote waatoon gars yi ni ñëw leen ñu job, ñëpp ay ñëw ñu liggéey. Amuñu problème boobu parce que ñun dañuy liggéey, artiste lañu, job la ñu xam. Bu woote woon suba ni ñëw leen ñu job, dañuy ñëw job ndax.
Sénégal moo bëgg loolu nag. Père Boukhar, yow yaay seen mag, yaay seen mag, yaay seen njiit, yaay seen kilifa. Donc woote waatal, parce que sénégalais yi namm nañ loolu, te sénégalais yi maanaam xeeti yooyu noonu lañ bëgg, animation yooyu noonu, ree yooyu, façon yooyu noonu. Donc dafa bokk ci li nga xam si nii wax dëgg am sénégalais yi bëgg nañ. Kon Père Boukhar, ñu ngi lay ñu ngi voilà.
Talent bi ci boppam génnagul. Man nee naa la yooyu ma am yooyu yëpp ci aar bi, pourtant du lu ma latee ci télé yi wala télé yi ñoo ma ko jox wala lenn. Non, bari na, parce que tey jii mën naa ni li ci gën a neex mooy dem naa ci ba ministre de la culture recevoir ma ci, maam Biram Diouf, waaw, ci bureau jël sama œuvre ni ma def ko ñaar, ma def ko ñaar, jox ko benn bi, ndem si Yàlla jiboo ko jël benn bi. Loolu rek man bu fa yemoon sax sant Yàlla la. Yàlla dogal ñu ñëwaat série Père bu xar, ñu def première saison, deuxième saison, maa nga Louga tëdd, ñu woo ma téléphone: yow yaay diw? Ma la waa, ñun ma yaa gagné prix sàngam. Yëguma tinuma ci série Père bu xar. Keroog ba ma koy jëli, Père bu xar moo ma dugal ci otoom, yóbbu ma, ma ànd ak moom ak Booba Gueye, ñu jox ma ko, jox ma sec bañ ca teg. Moom père moo ma yóbbu. Yaa may dégg? Ah, ñu jóge ca ay diplôme yu bari jox nañ ma ko ci, ma nga kër ga. Kon loolu sant Yàlla la. Ah, kon dañuy wax ni man damay wax ni li nekk ci man génnagul.
Mais li may wax chaque jour, li dus si ñaar nag wi xësu ci li te li si ci li ku ko jël coo topp la. Ñu ngi si cëppaandawal émission bi, ñu bàyyi la nga tàggoo, waaye nga tëjee waale ak lool.
Waaw, li may tàggoo nag mooy damay santaat Yàlla bu baax, di sant sama waajur wu jigéen wi ma fi dese, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fanu gudd ak wér ak mboolem yaay yëpp. Di ñaanal sama baay bi nga xam ne ma nga ca bàq ya, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam, taate ko ci yërmandeem ak mboolem ñu fa fekk ak ku ko fa fekk yëpp. Muy koo xamante ni lii may def nii musul taxaw ni ma bakku ba ni mu demee, musul taxaw wax ma ci benn baat lu dul ni ma nay sell, te sell jooju moom lay sàmm ba léegi. Sama yaay ji fi nekk moom vraiment da koy bëgg, bu déggee ñu ma nga ca télé ba sax daw na dem seetaani. Kon maa ngi leen di sant, di leen ñaanal bu baax, di sant kullu artiste bu baax, di sant sama soxna, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, mun ma koo bàyyi bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ba ca kanam a kanam a kanam. Di sant mboolem site internet yëpp.
Déggoon naa Ardo takk na ñaar.
Waaw, ñaareel bi dama ko doon bëgg a takk, mais corona bi moo ñëw, ma bàyyi ko. Xam nga corona àndut ak dara.
Bu corona bi jeexee mën na.
Corona bi jeexee rek amul benn problème, incha Allah rabbi. Li nga doon wax naan lu Sénégal yi xaar, am na yooyu bees yoo xamante ni mi ngi ñëw tey. Boo leen seetaanee tabaski bi passé, am nga fu ngeen ma gis, macha Allah, am na lu ñu ca def. Am na beneen buy waaj a ñëw ci beneen télé, du ma ko wax tax publicité la. Waaw, mi ngi waaj a ñëw, du yàgg dara.
SBT may nañ la ko pour gars yi, parce que gars yi dañ laa nam, may nañ la ko nga wax ko gars yi xaar la.
Kon donc nañ ma xaar ci benn télé bu ñuy wax Télé Sénégal. Defe naa ni kii ko moom mi ngi ci TFM. Nañ ma ca xaar, maa ngi ñëw, du yàgg dara. Waaw, bande annonce bi sax jàll na. Nañ ma xaar, maa ngi ñëw foofu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ak loo xamante ni yëfi Ardo uniquement la, nga xam ni Sénégal yi soxla nañ ko, mi ngi ñëw léegi incha Allah rabbi. Waaw, di sant ñëpp, di la sant, di la gërëm, di sant nag waa SBT. Vraiment mënu ma leen a fay, Yàlla na Yàlla fay seen site bi, Yàlla na Yàlla def mu nekk site boo xam ni moo gën a màgg ci site yi, site bu ñëpp di seetaan di ko wër, ndax site bu neex la, site bu baax la, ndax li muy dawal man damay gis ay programme am, macha Allah, ci yoon la ko teg, ci code la ko teg, te mi ngi jaar yoon bu baax a baax a baax baax. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na Yàlla defal xéewal baax a baax a baax.
Munoo wax te tàggoo tàgge ceebu jën bi, coow li bëri.
Waaw, teew li daf cee bëri nag. Xam nga tàgge bi dama toogoon xalaat ko. Bi ma koy njëkk a def sax, def ma ko woon ak ton wu pël, dama ko doon def noonu rek ak voix naturelle. Mais comme dugg naa ci pël yi, pël yi, pël yi, ma ne xaaral ma def ko. Ci laa toog ba mu yàgg rek, ma jekki-jekki men damay jot sama téléphone coup d'appel. Waaw, ma jekki daal ne: "Allo, waaw, kooku kan la? Fatoumata? Waaw, ne quitte pas, quitteel. Waaw, waaw, man la Ardo. Waaw, loolu kañ la? Yow looy wax ni? Waaw, ne quitte pas, quitteel, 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 ne quitte pas, quitteel. Laa ilaha illallah, inna lillahi mina dank wa inna ilayhi wanaasu. Ay waay, ku baax dem na waay, ku nii noon, ku safoonub dank dem na, ku munoon dimbali nit dem. Waaye balaa kenn di ko tàgge, man maa koy njëkk a tàgge. Ay waay, ceebu jën dem na waay. Département de Dakar, arrondissement de Limon, communauté rurale de Pamplemousses, sous-préfecture de Bissau-Boussa. Alaaji Pullo Ndour nekk ci Ganjool, Serigne Suppeme Sow nekk ci Pout, Adja Jaxate Diop nekk ci Louga, madame Nawe Ndaw nekk ci Ten Jigéen ci Ndar, Yaay Karot Gay nekk ci Dakar, Bappa Jimbo Ka dëkk ci Thiès, Tonton Yedlo nekk ci Jiwaalo, inspecteur Guedj Yes nekk ci Dakar, Yaay Ngot Gen nekk ci Yaraax, Papa Kiri Kiri nekk ci Yaraax, mboolem njabootu Ndoxloo nekk ci Lac de Guiers, njabootu Matt Gueye nekk ci Osofoore, Maam Cin Caam nekk ci Caameen, Yaay Xorom Ndooy nekk ci Ganjool, Bàjjen Ndoxloo nekk ci Lac de Guiers, mboolem njabootu diwlin li nekk ci Sonacos, njabootu tamaate loqati nekk ci Sawan, njabootu tamaate njamb nekk ci Sawan, mboolem njabootu ki nga xam moom la ñu riz Thaïlande, riz brisé ak riz indien ak riz Thaïlande, mboolem njabootu ki nga xamante moom la ñuy wax fël-fël, njabootu netatu nekk ci Casamance, njabootu ki nga xamante ne ndeysaan moom la ñuy wax Lisa, Coca, Fanta, Softoni, Golden ak Sprite, ñoo am naqar ak tiis di leen tàgge seen xarit, seen doomu ndey, ku ñuy wax Alaaji Ajaratu Anta Ceebu Jën Penda Mbay, ñu gënoon ko xam ci Nin Bot. Alaaji Ajaratu Anta Ceebu Jën Penda Mbay, ñu gënoon ko xam ci Nin Bot, gaañu na démb ci boori midi, daañu ko rob tey jii ci segi biir. Ñi ñaanal ceeb mi nga xamante ni moo dem, Yàlla na ko loxo mi koy dank yërëm bi jaay put mi ko jàllee ba biir mën a jot ci moom. Ni de troisième jour, ni de huitième jour, tout sera confirmé dans notre confiture ici à la bool. Ceeb mi nga xamante ni moo dem, Yàlla na ndox mi tegu ci kawam, oyof ci kawam. Amin yaa rabbal alamin. Ay waay, ceeb dem na waay. Aca.
Macha Allah, mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission Nay Riir. Ñu dalaloon ki nga xam si ni moom moo di Pape Nguer, ñu gën koo xam ci Ardo, gën koo xam ci série Père bu Xar, gën koo xam ci Fes Rire. Macha Allah, ku gis Père, gis doyen, gis ki nga xam ne moom mooy commissaire. Mu nekkoon groupe boo xam si ni Sénégal dañu leen bëgg, di ñaanaat na groupe boobu nag ñëwaat, parce que Sénégal yi dañoo bëgg ay artistes comédiens yu am talent yu mel noonu. Macha Allah, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ak beneen émission ak beneen ndaanaan ci SBT Média. Jërë ngeen jëf. Dégg ngeen nag li mu wax si relation Père bu Xar, benn problème amu si, waaye dégg ngeen li nga xam ne wax na ko ci digganteem ak Mbaye Kouthia, coow li nga xam si ne am na si. Macha Allah, mi ngi noonu. Waaye di wax ne Sénégal li nekk, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te li may wax chaque jour, kenn ku nekk lépp lay wax rek nga xool ko bu baax a baax, te xam ne bu doon yow it du la neex. Kon donc xoolal lépp loo xam ne da nga koy wax di ko jëme si nit, nga di ko xool baax a baax a baax. Di leen jox dig daje ak beneen émission ak beneen ndaanaan ci SBT Média. Jërë ngeen jëf. Di jaajëfal na tey sama réalisatrice bu jigéen bi nga xam ne tey moo nekk ci caméra bi, Assou Ndiaye, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu.